Li ma wax ci dossier Mansour Faye pour 98 milliards yooyu, amul dara lu ko mun a dindi. Mansour Faye ci tontom xam na ne day fen Sénégal yi. Mansour Faye, il ment et il sait qu'il est en train de mentir au Sénégal.
Bi Bougane jëkkee yëkkati kàddu yi, am na ñu ko gëm, am ñu ko gëmul. Mais boo toppee kàddu yi Mansour Faye, da ngay xam ni dëgg-dëgg li ñuy génne ci lu dul dëgg ci ay kàddoom bare na lool. Depuis Covid 19 bi muy menacé Babacar Fall, ñu ko boo ma posé te question bi ma kalaame la. Ba muy xuloo Ousmane Sonko di menacé pour génn ay audio ba egg ci di tuumaal Ousmane Sonko ni daf ko doon wayaan. Bien sûr, loolu la waxoon. Yëg ngeen coow li fi amoon ci kan moo jox audio Ousmane Sonko, ki nga xam ni mooy Mansour Faye, te kàddoom yi yépp doonul ay kàddu yu dëgg. Bougane Gueye Dany teg ci koom lu mënta weddi. Effectivement, dama yàgg défendre, dama yàgg wax ni donte woon ni may xalaate di ko interpréter ci politique safaanoona ak bu Bougane, mais lii mu joxe ci information ci Mansour Faye dëgg la, parce que man dama ni Bougane fi mu rootee information yi, man foofu laa rootee information yi. Xoolal, du ko weddi fenn benn yoon, parce que Bougane a cité la banque bi nga xam ni fa la compte ba am, ak compte ba nga xam ne dafay am pourcentage bi muy gagné, ak compte boobu ci nan lañ koy jëfandikoowee. Te dafa am sax fu Bougane eggul. Xaalis boobu mooy xaalis bi ñu jagleeloon li nga xam ni moo tënku ci financement wu programme Macky Sall bi mu doon woowee programme désenclavement. Jagleeloon ko 5 ans, muy 5 at, at bu nekk 100 milliards, mu nekk 500 milliards. Defe naa ni xam ngeen ni programme boobu bu continuer jaaxal na nit ñi, ndax tali bi jógee campement Ngekoox dem ba Thiès aw taset ci la bokk, demul fenn, sottiwuñu fa sax latrik ba fay sotti goudron. Mansour Faye ay kàddoom yi yàkkute nekk dëgg bari na, te yàgg nañ koo gis, yàgg nañ koo fekk di ko constater. Mais li gën a doy waar bu mujj bii nag mooy Mansour Faye nee na waa Cour des comptes li ñu wax amul, ndax mënuñoo tëb 2020, tëb 2021, tëb 2022 di wax rapportu 2019 ak 2023 ba 24. Mansour Faye, Cour des comptes def na benn rapport exclusif bu mu jagleel Covid 19. Yaa nga ci ne fang, te bu leen neexee ngeen dem jàngat boobu le rapport ñu defoon ci Covid 19, parce que boobu nag da nga xejji woon bien sûr te sa pak ya nga doon séddale, te ñi ci jot néew lool, du kenn ku ñu respecté ci ba ñu lay jox pak bi nga xam ne moom nga digoon waa Sénégal. Sañ nañ la laaj ana xaalis ba. Non seulement joxe woo ci benn réponse bu am solo, nga xëyaat tey di tuumaal Cour des comptes. Kàddu yi Mansour Faye yi ma di leen wan, xool leen ko. Kàddu yi boo ko liiree, Mansour Faye nee na Ousmane Sonko moo teg pression ci ay agent wala élément yu Cour des comptes ba tax ñu bind rapport bu la neex Ousmane Sonko dong lañ ci bind. Mansour Faye, loolu dong dugal na la kaso. Ay magistrat doon ay gor, doon ay liggéeykat, bëgg Sénégal, liggéey ba noppi nga ni leen li ngeen liggéey baaxul, da ngeen di def lu neex nit pour garder seen place, li ngeen wax dara du ci dëgg. Loolu dafa graaw. Mansour Faye, wax ji kenn waru ko mën a bàyyi muy jàll nii di sedd nii. Dëgg-dëgg damay delluwaat ci film ba bu Jorama Gaye, si Bougane avait raison. Dëggantaan Bougane am na raison ci ko Mansour Faye. Ay kàddoom li ciy doon dëgg bariwul. Misaal bi mooy bii, parce que bii dafa graaw. Ku ante na taxaw ni Ousmane Sonko dafa mettre pression ci waa Cour des comptes ba tax ñu génne rapport boo xam ne la neex Ousmane Sonko lañ ci def pour yàq deru ñi jiite woon. Loolu mooy yëpp Sénégalais. Est-ce que mun nga miim ci li ñu wax nii moom ngi dugal hypothèque ko mi ay bien au Sénégal ak utilisation wu seen compte boobu ngeen di méngaatleeg finance islamique di ko woowee sukuk? Te ñu bëri tey di poser ay question lan mooy sukuk, te ñu xam nan lay génne moom sukuk ci wàllu jokk-jokkalante garantie, loo xam dafa am valeur boo koy garantie ak benn durée déterminée boo xam ne ca ngay mën a sàmmante sa ay kàddu. Lu ko mooy la ci mën a am xam nañu ko.
Ngeen jëfandikoo ko ci nguuru Macky Sall ba hypothéquer lépp loo xam ne ay biens wu Sénégal la. Tey nga antana taxaw di yàq deru ay gor, di ay magistrats yu nekk ci Cour des comptes, di yàq deru Ousmane Sonko. Tey say tànk warut a laal suuf. Tey say tànk, Mansour Faye, warut a laal suuf. Ku osé antana taxaw di décrédibiliser suñu corps de contrôle bu mel ni Cour des comptes, ay gor nekk fa, ay magistrat nekk fa, ay liggéeykat nekk fa di liggéey ci ak maandute. Nga gis fekke bi Macky Sall naan rapport yi am na ay ndëngte ci suñu gestion, mais maa ci teg sama conco. Waaw, Macky Sall moo ci teg concoom 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Waaw, yéen Sénégal, kan moo gisul ci ñun ñépp Sénégalais yi di demander, di laaj ana rapport Cour des comptes yi? Macky Sall lank teg ci tànkam parce que ñi mu bokkal réew mi ay sàcc lañu, parce que ñi mu ànd di liggéey ay sàcc lañu. Dañu doon fowe alalu askan wi, dil bu nekk ngeen teg ko, dem ba mënatu leen a leb, ngeen di utiliser ay agence yeneen ñuy mën di décrocher xaalis di ko dugal ci ay compte banque privée, ñeneen di ko fa génnewaat te xamuñu fu ñu ko jëmee. Ngeen di utiliser expression sukuk ci lu ñëpp bokk. Sukuk garaawul, dagan na, parce que même finance islamique daf ko reconnaître, te itam dafa méngoo ak traditionnel, am luñ ci daganal, am luñ ci daganul. Science bu yaatu la sukuk ci biir finance islamique, benn branche bu yaatu la. Waaw, yéen kañ ngeen doon ay expert ci finance islamique sax, yéen nguuru Macky Sall bu bëgg ñoo dajji? Tey ñu gis côté boo fëgg gis fa njuuj njaaj ak jalgati goo leen def. Yow Mansour Faye, bi nga nekkee ministre bi yor lu jëm ci wàllu hydraulique, yaa jëkk annoncé ci seen jamono jooju nga nekkee ministre boobu lu jëm ci wàllu dessalement eau, te contrat boobu Macky Sall ci bi muy waaj a jeexal 2024 la ko soog a signé. Diomaye ñoo xotti ko ba bu mu koy yeesalaat mooy bi mu demee Arabie Saoudite la ko soog a teg ci ay termes yu leer ngir fas yéene ko relancer waat. Mansour Faye, li dëng ci sa nguur bari na trop. Kon de boo taxawee di saaga ay kilifa, di weddi seen ay kàddu, dëgg-dëgg dama naan si Bougane avait raison ci sa kaw. Bari na loolu nekkul dëgg ci say kàddu. Boole ci benn courage booy am lu fit booy am lu te nit ñi xam dëgg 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 Mansour Faye mooy kan ci bi mu nekkee ci nguuru Macky Sall. Nekk nga ministre de la République ci nguuru Macky Sall, ouais, parce que sa goro la. Ndax waa Sénégal gisuñu foo leen féete wala loo leen liggéeyal, gisuñu foo leen féete wala loo liggéeyal waa Saint-Louis gi nga doon seen maire, sans compter yeneen nag yoo xam ni bu feeñee loxo dem gémmañ te nañ dem ba ci kanam. Defe naa ni takk-takklu sa fit ak di ko am amlu, di imposer wu, di jàkkaarloo ak nguur, di leen sosal, di leen waxal lu dul dëgg, te nga am sa ay jaar-jaar yow ñu gis ni kilingoo yow kilingoo Mansour Faye, wax dëgg Yàlla. Kon am na yenn kàddu yoo xam ne mënoon naa génne ci yeneenu gémmañ, ñeneen mënoon nañu ko wax, mais du doon yow dëgg-dëgg, parce que li tegu ci sa kanam ci ay dossier nga wax ko leeral dafa takk lool. Te bis bi gouvernement bi fi nekk, bis bu jubloo ci nga leeral ci sa ay këyit, defe naa ni dina lëj lool ci sa kanam, parce que lijjanti ko dina xaw a jafe lool. Mansour Faye, da nga jaar ci ay ministères yu takku yu bu ci nekk fësal nga ci kanamu Sénégal yi, xaatim nga ak ñoom xeetu contrat bu ñu comprendrewul. Mansour Faye, du killing gu nekk ci yow gu mën a tax ngay saaga ay éléments yu Cour des comptes ak seen rapport boo xam def nañu ko ci session bu bon bu amoon fii ci Sénégal. Nit ñi dañuy poser wa ay question naan yéen pourquoi ngeen manqué ñu respect ñun waa Sénégal, lan moo tax? Wala da ngeen foog ni yéen doo nga yeewu, wala da ngeen foog ni Sénégal dañ leen ko tabaxal yéen dong ngeen moom ko lu leen neex def, ba duñu leen topp li ngeen jalgati ci suñu alal, ba duñu leen topp doxalin wu méngoowul ak yoon ci suñu alal. Ok, fii la fii yéenekaay bii di Yor Yor bind suuf su sakkan soo am ca Waalo yaag sa sœur. Mujj gi amoo looy teg ci loxo Sénégal yi lu dul naan leen ni ma ko amee légal na. Légal am gi moo dul yoon, am gi moo dul yoon, parce que goro président nga, foo baatu ñu kuppal la et lu la neex def, jox sa bopp privilège ak sa ay njaboot yoo xam ne tegoo ko fenn. Et tey ay gor liggéey ba noppi génn càcc ak njuuj njaaj gi ngeen nekk woon ci Sénégal, nga ante na taxaw di leen saaga, di saaga Ousmane Sonko, Loolu mooy manque de respect, loolu mooy manquer respect sénégalais yi nga xam ni ñoom la ñu caxat-caxatee seen alal. Defe naa ni tey waxuma génn di jéem a justifier, wa waxuma génn di jéem a jël position ak di gaynde gayndelu, mais da ngeen waroon a làqatu, disparaître. Da ngeen waroon a def ni Doudou Ka, moom ma dem ca France ut fa appartement de luxe, ku ko waxal lu baax sa poche fees. Non, gars yi Macky Sall yi ñoo bari caaxaan. Doudou Ka moom foofu la génn dem ba France am fa appartement de luxe am di bëgg ku ko waxal ku baax lu baax. Moo xam journaliste nga wala géwalam nga, nga waxal ko lu baax, mu jox la enveloppe bu duun. Xaw ma nag day ñaawal ñi nekk ci réew mi, xaw ma dafa yeb waa réew mi, xaw ma day jéem a setal boppam, xamuñu lan mooy jubluwaayam ci loolu. Mais li wóor tey dëgg mooy tey am na ñu nekk ci kaso yi, am ñu daw dem, mais ñi daw ak ñi ne ci kaso yi ñooyam benn atte. Dañ leen waroon a topp ñoom ñëpp ba ci cëppaandoo ja, ba ci seen bàyyi Macky Sall. Parce que li am ci Sénégal, li génn ci rapport Cour des comptes, ah non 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 non. Te kat Ousmane Sonko annoncé na ay scandale, ngeen weddi ko, saaga ko, ku nekk di tël tëli naan dañu ñëwoon ana compte bi def 1000 milliards. Ousmane Sonko du waxantu. Su eggee si cëppaandaw yi Sénégal yi xam ban compte la nekk, dina leer ci kanamu ñëpp. Waaw, léegi ñu xam ko, am na sax ñu ko commencé xam ba ci cëppaandaw ja. Di ngeen xam ne ñi ngeen yore woon Sénégal di fo ak ñun, topp ci ginnaaw Macky Sall, laxatoo ko, foog ni loolu day continuer. Non, suñu alal ji ngeen sàcc di ngeen ko génne. Loolu moom lu leer la. Sonal ngeen nit ñi ci seen nguur, persécution, intimidation, emprisonnement, lu leen neex ngeen def ko. Ba anta na taxaw journaliste poser les questions, nga naan ko boo ma ko waxatee ma kalaame la, ak di menacer ay audio ak ay enregistrement yu Ousmane Sonko. Non, nit ñi mënuñu comprendre Mansour Faye ban tànk lay feccee. Dama foog ni déggul galan bi quoi. Dama ni ku am xel ci yéen bu tëddee warut a nelaw, ndax li ngeen def ci réew mi mu ngi fi ni tegee, te kenn du leen ko pardonner, parce que dafa ñaaw te dafa ëpp. Yaa ngi jëf bokk ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne ngir jàppale ko, dooleel ko, en même temps ngeen def seen ay commentaires. Yaa ngeen jëf.